Médias di ko weer.
Non, daa wax benn affaire te problème mu Adji Sarr ak troisième mandat bi. Un homme crédible ayu Macky Sall foofu nga war na bàyyee ni ko dem ci biir, fekk ko bureau, ni ko président bàyyi li nga def, nekkul dëgg. Mu ne ko bàyyi ko, bàyyi naa.
Mais damay ñëw ci scoop de la semaine bi, moom mooy falu ki nga xamante ni moom mooy monsieur Pape Alé Niang.
Oui.
Ñu yóbbu ko directeur RTS.
Waaw.
Est-ce que bettu la tey nomination?
Nan la mën a bette? Ba Pape Alé Niang xeexkat la, am na xam-xam.
Mais est-ce que ça suffit, xeexkat la?
Attends.
Moo boobu noonu la Sénégalais yëpp doon utiliser, xeexkat la moo tax ñu def ko président directeur.
Dama ne- non, non, dama ne- Ah, Àggal xam-xam bi.
Mais da nga wax lu am solo loo xamante ni bi ñu ko nommé, ñëpp dañ doon wax xeexkat la. Il a beaucoup donné pour le combat. Est-ce que xeex pour combat bi doy na pour ñu def le directeur RTS?
Déedéet. Dama ne depuis Abdoulaye Wade ba nëgë ni Pape Alé Niang nga xeex pour Sénégal. Lu ne dañ na ko fi. Te kenn ñi mu la contesté ni affaire journaliste, Pape amul xam-xam te sénégalais la. Am na âge bu mu ko yore te Pape Alé lu mu bon bon moo gën ka fa nekk. Ce petit médiocre là bëgg dem li gis nga ko. On m'a dit que dafa dem jël ay camion bëgg yóbbu matériel bureau bi, fauteuil ak yooyu. Loolu gor dina ko def. Yow nga jënde ko suñu alal, jënde ko pour la nation et la république. Ah, bëgg dem nga def toj te yokk salaire gars yi war a ko yokk. Yow yemoo ci foofu. Ngay dem ñu affaire ñu dàq la. Ngay yolleeku di jox ay bon ba gendarme yi lan loolu du fa am.
Mais père, de journaliste à DG.
Waaw, bari na fi.
Journaliste bu dee Pape Alé Niang, il est compétent.
Pape Alé bu nekkee DG yàgg na.
Il est, je veux dire, il est pertinent bu dee wàllum journalisme.
Waaw.
Mais est-ce que journaliste bu pertinent wala bu am compétence en journalisme, est-ce que forcément war na am xam-xam pour nekk DG?
Est-ce que forcément ku génne école ENA war nga nekk président de la République forcément?
Mais génnul fraîchement ENA rek ñu yóbbu.
Non, non, dama Ah, Pape Alé Pape Alé Ah.
def ko parce que il a rampé bu dee président Bassirou Diomaye Faye. Rampé na Pape Alé. Bi mu jógee ci journalisme.
Xam nga Jël pour sama jël kooku.
Bi mu jógee ci journalisme, ci lan la dem?
Dama ne kii bi mu jógee ci impôt domaine, fan la dem? Présidence.
Non, bu dee xeex na pour programme de teg na programme jaay ko Sénégalais yi.
Programme boobu Pape da caa xeex bokk ca.
Mais Pape tegalul Sénégalais programme boo xamante ni dina ni moom lay yore RTS.
Dama ne programme boobu programme boobu Bu doon ñun dong lu jàll, journaliste yi ko jàllale.
Mais tey bu dee nomination Pape Alé Niang bi, ki nga xamante ni tey moom moo fa nekkoon di Racine Talla, dañoo jàpp ni dafa faroon.
Waaw.
Dañoo jàpp ni dafa faroon ci nguur gi. Moom moo tax. Mais tey boo xoolee ki nga xamante moom mooy le président, moom mooy Pape Alé Niang, projet bi la doon défendre. Kon jàpp nañ ni dafa far fi nga xamante ne moom mooy ci Bassirou, moom moo tax. Est-ce que looloo tax ñu nommé ko?
Xaaral, far-far bi naa la wax benn affaire tey. Man sentinelle de la coalition la, sentinelle de la nation et de la république la. Pape Alé bu defee ni kii doon def, ma dal ci kawam. Man maa la ko wax. Bis bu def rek. bis bu rek baal ma expliquer.
Mais tey est-ce
Bis bu Pape Alé jëlee ay responsabilités, bu opposants yi bëggee marche mu bañ koo génne, su opposants yi bëggee def débat mu bañ koo génne, man maay jëkka dal ci kawam.
Mais est-ce que du woon gën ñu jël koo xam ne dafa neutre?
Dama ni mënoo jël ku neutre.
Def ko directeur RTS.
Sénégal kenn neutre fi.
Ah si.
Man nga bañ a neutre, man dama nag am na loo xam nga man neutre ma, ndax am na fa ma bokk.
Waaw.
Du tee nag sama ngor moo ma gënal bokk bi. Pape Alé ngoram moo ko war a gënal bokk bi, ngoram moo gën a war a gënal bokk bi. Pape Alé dina li ma koy ñaan mooy li fi depuis Abdou Diouf tey ku nekk RTS mooy waajooju Babacar Diagne, toroxal na Sénégalais yi, toroxal na président de la République bi. Parce que lu xam nga lu gën ci président muy xam li baaxul.
Mais tey li nga xamante ni fi nga xamante ni Racine
C'est-à-dire li gën ci Non, attends, li xam ci li gën ci président mooy xam lu baaxul mu di ko régler. Mais boo demee ku mel ni RTS bu njëkk ba. Waaw, yaa ma dégg.
Waaw.
Bu njëkk ba laa mën a wax, RTS bu njëkk ba.
Waaw.
Lépp lu baax da koy wane, lépp lu bon da koy nëbb, président da ko xam. Kon RTS moo jëkk a nekk ennemi président.
Mais tey ki nga xamante ni moom mooy Racine Talla, ni nga xamante ni jàppee nañ ni moom la doxalee woon ak nguur gi fi nekkoon, tey warul leen a bett wala sax ki nga xamante ni moom mooy Pape Alé Niang bu ko defee ak nguur gi fi ne, lan naka mooy doon seen taxawaay?
Xam nga man gardien laa, man gardien laa. Pape kooku nga tudd léegi, il n'avait pas mérité d'être un gardien de l'RTS, à la RTS.
Lan moo tax?
Parce que il n'est pas capable, il n'est pas lucide, il n'est pas capable.
Mais télé état la RTS.
Xam nga la ko fa yóbbu, la ko fa yóbbu, xam nga ko yow.
Lan?
Est-ce que xam nga la ko fa yóbbu?
Moom Racine Talla.
Waaw.
Lan moo ko yóbbuwoon RTS?
Pël bi mu doon moo ko fa yóbbu. Du leen yóbbu fa, du compétence, du xam-xam. Bokk na APR, nekk na pël, fu ko neex lay dem, amul leneen.
Côté boobu xam naa du ñàkk daan ci ñëwaat.
Allez-y.
Mais ci nomination Pape Alé ba léegi.
Waaw.
RTS, rigueur bi nga xamante ni tey ñi ngi koy exiger ci seen journalistes yi, ci seen directeur de programme yi, ci seen leneen ak leneen. Pape Alé Niang tey mu toog ay bés wala mu toog ay weer, amul foo xamante ni gis nañ ko fa mu fay xëy di wàcc.
Kan?
Comme Pape Alé Niang.
Ah bon?
Comme directeur, je veux dire.
Mais tey bu ñu ko jëlee rek teg ko ci directeur ci RTS boobu noonu.
Vous étiez au Sénégal?
Absolument.
Non, je ne crois pas.
Lan moo tax?
Si vous étiez au Sénégal, li nga wax doo ko wax. Pape Alé Niang bokk na ci journaliste yi gën a actif.
Mais Pape Alé Niang, lan moo tax ñu jàpp ni dafa actif? Mooy à chaque fois bu dara amee rek ñu gis ko mu taal live fam, def ay révélation.
Dama ni Pape Alé était parmi les journalistes du Sénégal les plus actifs, les plus doués, les plus dignes, yu ëpp fit.
Looloo tax ñu jàpp ni il était actif.
Macky Sall, journaliste bu taxawoon di ko jàkkaarloo di affronter Macky Sall, garmi nga. N'importe qui peut pas le faire, même vous, vous ne pouvez pas le faire. Pape Niang, c'est un cadre, kilifa la. C'est-à-dire que yéen li ngeen gëm mooy nit ki bu contraire rek ngeen indi ay faayam. Nit daa am wala fulla war a compte, bu baaxee nga ne baax na, bonee nga ne bon na. Macky Sall li mu def Sénégal gii, képp koo xam ne da nga ko doon da ngay génne, parce que mon image fait ma beauté. Parce que image bu Macky Sall moo dem ba médiocre, gisul ci lu rafet ndax ni mu doon procédé. Képp kuy gor nag bokk Sénégal gi dana jaral dee, waaye doo ko nangu. Foofu la Pape Alé toll woon. Waaye wewu à Pape Alé. Pape Alé bu nekkoon carburant ci oto bu IG taal du ko remplacer. Il peut pas.
De passage rek ñu daat koy féliciter moom le grand journaliste Pape Alé Niang. Yàgg nañ ko wax, suñu référence la, yàgg nañu ko wax itam, ku ñu yàgg di bàyyi xel la moom le grand journaliste Pape Alé Niang. Ñaanal nañ ko nag poste bi nga xamante ni nekk na fa, muy le directeur de la RTS. Yan bi Le directeur général de la RTS.
Directeur général.
Ñu ñaan ko, ñu ñaanal ko itam yan bi yàlla na woyof ci kawam. Tey gëm nañ ni tey yaakaar nañ ni itam am na compétence boo xamante ni war na mën a jiite RTS comme ni nga xamante noonu la ko sénégalais di xaaree bu baax a baax a baax. Li nga xamante ni nag ñoom la sénégalais di wax ay coow la rek, ay rumeur la, mënta ñàkk, ndax ku jiite rek faaw ñi nga xamante ñoom ñoo nekk sa ginnaaw wax la ni ngay doxee, mais.
Déglu ma la foofu, daa am lu ma lay Gis nga RTS, cadre yëpp waa ji leen def da leen su au frigo lañ nekkoon.
Ay ca, waxal.
Gis nga ñooñu bu ñu génnee avec Pape Alé, léppay dox. Te si wula di mën naa la limal fii ñu nekk Thiès, ay cadre lañu.
Da nga gëm ni Pape Alé war naa mën a changer waat programme RTS, teg ko ci raay?
bu indee Ña fa toogoon, ñi nga xam dañuy tëdd muy dox. Am na journaliste yu bëri. Pape Alé kii dañu xëy weer dañ dem fay leen, liggéeyuñu. Cadre yi RTS, xool ñu fi génn léegi. Cadre RTS yëpp ñu ngi demuñu retraite, ñu ngi toog seen kër, ndax waaye dàqu leen pare da leen toog weer dañ fay ko seen xaalis. Ñooñu bu leen indee waxtaan ak ñoom, jox leen seen gëdd, Sénégal dox.
Macha Allah. Mais ci nomination yooyu noonu, gisoo le président Ousmane Sonko wala le premier ministre Ousmane Sonko ci programme bi mu ko daan défendre ci ay plateau yi nga xamante ni invité nañ ko, à chaque fois bu daan wax danaan poste directeur généraux yi ak leneen ak leneen, appel à la candidature lañ koy defee. Tey amoo mbetteel bi nga xamante ni xëy na rek ñu nommé DG yu baree baree bare?
Non, c'est-à-dire que bu fekkee ne ñun Macky Sall li mu fi doon def dañ ko continuer di ko def. Li droit moom, yaa may dégg, li constitution moom, ñu koy offensé. Dañoo war a bàyyi léegi.
Mais Ayca ayca.
Baal ma ñëw expliquer. Bu fekkee ne ñun benn droit mayuñu. Benn loi mayuñu.